Waaw, bisimilah, salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, mbokk yi. Tey nag ñu indi leen benn njëriñ, secret boo xamante ne dafa jëm si Bayra Njaay. Mbokk yi ñoo koy laaj nag jamono jii ñu toll, surtout événement bii. Lii na bayit bii ngeen di gis, lii boo ko bindee ba pare, kenn du ko takk, kenn du ko sangoo, kenn du ko raayoo. Maan téere bu sew nga koy def ba pare nga suul ko si njaay mi. Wallaahi alxasim, lépp looy jaay lu mu mën a doon si kaw suuf dana tàggoo yow si lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, mu ngi nii, bayit baa ngi nii, ku ko mën a capturer, photocopier, bind ko wala nguur ku la ko bindal ba suul ko si njaay mi. Lépp looy jaay lu mu mën a doon dina tàggoo yow si lu gaaw. Mu ngi nii, fii la dalee: bismillahi jaari, rahmaani jaari, rahimi jaari, alam satri ma kajoori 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 law kajari jaari jaari. Maanaam dafa gudd na, bayit bi fii la yem. Ba pare nga def ko téere bu sew, nga suul ko si njaay mi. Looy jaay lu mu mën a doon ci kaw suuf dina tàggoo yow si lu gaaw a gaaw nag. Ñun lañ koy may bu baax a baax, surtout événement bi ñu nekk, mbokk yi ñoo koy laaj. Waa kay, jërë ngeen jëf.